فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg chaîne bi di Aldounia TV officiel, tey nag ñu war leen ñëwal ci histoire Moussa ak Firawun. Firawna doonoon jëmm joo xam ne dafa beew lool. Suñu Borom subhanahu wa taala yónni jëmm ji di Seydina Moussa alayhi salaam ngir mu woo waa banu Israël ñu jaamu benn yàlla. Ca jamono jooju Firawna da doon woote ne ab yàlla la. Moussa bi mu indee kéemaanam wan sànni yat bi mu nekk jaan, Firawna dane lii de yëfi njabarkat képp la. Ca noonu ci la woowee ay njabarkatam ñu ñëw. Mu daldi ne Moussa: tey bis bi man ak yow dañ koy defante. Ca noonu ca la njabarkat yi Firawna yi sànni seen yet mu nekk jaan yu ngande. Waaye nag duñ ay jaan de, ay gum képp la, ndax nag bët nit ñi rek lañ njabar. Firawna daal di wax Moussa ne ko: yow Moussa, xanaa tey war ngaa waaru de, bisu tey bi moom ñun am nañ ndam ci sa kaw. Ca noonu ñëpp am confiance di yaakaar ne Firawna dafay gagné. Ca noonu rek ca la jaanu Moussa gi lekkee jaani njabarkat yépp. Moussa daal di ne dinaa indiwaat yeneen yoo xam ne yow Firawna da ngay jaay beew rek, dinaa indi yeneen yoo xam ne di nga xam ne yàlla kenn la. Ca noonu Moussa daa yëkkati yetam dóor ko ci dex gi, lépp nekk deret. Fépp fu ndox nekk rek, ndox fu mu nekk ci dëkk bi rek, lépp nekk deret. Ba seen jure yi sax buñ koy xont lépp deret lay doon, bu ñuy sangoo lépp ndox ma ñuy sangoo lépp deret lay doon. Ba tey Moussa yemul foofu. Firawna nag lépp la muy gis lépp muy dex gi nekk deret yépp taxul mu gëm yàlla, lépp dane yëfi njabarkat képp la. Moussa yëkkatiwaat loxoom ñaan yàlla mu def na dëkk bi fees dell ki mbott, mbott yi fees dell ci dëkk bi. Firawna di wax naan: waa lii moom gën a yéeme, xanaa nekkul yëfi njabarkat képp. Firawna ngi reetaan ci kéemaan gi am. Moussa yëkkatiwaat yetam ñaan yàlla dëkk bi yépp nekk ay teeñ, teeñ yi fees dell di rey jur gi dugg seen kër yi. Waaye Firawna nag su moom daf ko mayoon mu nekku dëgër koo xam ne daanu saqat, daanu woqatu, daanul. Firawna nag ca noonu ma ngi dàq di nga xam ne mooy teeñ yi, waaye ba tey taxul mu gëm. Moussa ñaan yàlla mu feesal dëkk bi yépp ak ay njéeréel soccet yi bari lool ci dëkk bi, lekk seen mbay mi yépp. Dëkk bi mu ñëw bay dara lu ñor. Lépp rek ay kéemaan la yoo xam ne yàlla daf koy wan Moussa ngir Firawna gëm ne benn yàlla rek am. Lii nag dañ leen ko defal à bientôt sur YouTube Aldounia TV ci Ramadan bi. Ca noonu ca la sunu borom subhanahu wa taala digle Moussa ngir mu xar géej gi. Mi ngi ko xaree, Firawna ak ay soldaaram dugg ci biir. Bañ duggee rek ci la géej gi daal kebaloo naa leen lebal ñoom ñépp. Bu ñu labee nag yàlla Moussa continuer di wéyal mission am. Lii nag ngir gën bëgg ko jot film bi yépp mat sëkk, da ngeen koy xaar YouTube. À bientôt, abonnez-vous ci chaîne bii di Aldounia TV.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Abonneel gaaw ci chaîne bi di Aldounia TV, ndax kat mu ngi waajal lu doy waar ci Ramadan bi. Mi ngi lay ñaanal nag koor jàmm.